Mi ngi jëm ci niveau préparation bu système santé bu Sénégal ngir mën a jàmmarloo ak jàngoroy coronavirus gi. Waxtaan yi ñu war ci ànd ak docteur Marie Khémesse Ngom, directrice générale bu de la santé, di xaarit ki nga xamante ne ji moo di Mballo Dia Thiam, secrétaire général bu SUTSAS, syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale. Ñoo ngi ci waxtaan wi ak docteur Marie Khémesse Ngom. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, kilifa gi.
Gis nañu ne ministère de la santé, gouvernement bi sax ci gàttal, ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan di defi jéego ngir maanaam daal seen matuwaay, taxawaay bu ñu am jëmee ci jàngoro ji. Mais li ñëpp di laaj moo di ndax niveau préparation bu système de santé bu Sénégal mën na dékku tey feebaru coronavirus bi?
Donc jërëjëf. Mooy comme ni ma ko waxee woon rek ci nasaraan, épidémie moom boo koy gérer da ngay commencer par ay étapes. Donc bi ngeen ñu gisee bi ñuy dem ci son excellence le président de la République, boo dañ nekkoon ci plan pré-épidémique, mooy ba bañ ko déggee Chine naka lañ defoon, ba mu ñëwee Europe naka lañ def, raxatina ba nga xam ne ñëw na fi nga xam ne mooy Italie, nga xam ne Sénégalais yi macha Allah ñu nga fa. Donc loolu yëpp dafa am ay stratégie ak ay procédures ba ni nga xamante ne tey am nañ benn cas, ñaari cas ba ñeenti cas. Surtout rawatina ci doomu jàngoro bi nga xamante ne ni muy lawee dafa gaaw, épidémie yëpp ni mu ñëwee bokkul. Donc loolu moo tax ne kenn du nekk fii vraiment di nax nit ñi naan lañ pare nañu ak pare wuñ, dañ naan ñu ngi ci. Donc fi mu nekk nii, ci li nga xamante ne moom lañ am présenté, ñëpp gis nañ ko, mooy ci surveillance bi. Bu cas bi ñëwee, lépp fu mu nekk nii yemb na, ndax ñëpp gis ngeen ne koo xamante ne tey ne positif na, ñu ngi ko yóbbu ci centre de traitement et d'isolement de l'hôpital de Fann, service des maladies infectieuses et tropicales, nga xam ne nit ñëpp xam nañ ko. Donc fa mu nekk ne du ci personnel, du ci matériel, wax dëgg Yàlla ñu nga fa teg en fonction li ñuy laajte, ñu nga fa di ko joxe. Ma wax ne tamit service boobu xëy rek toog di xaar corona. Gis nga ne moom moo fi géré woon Ebola, moo fi géré ay Crimée Congo. Wax naa barki dem ne Crimée Congo bi nga xam ne mi nga Mali di reyaate, amoon nañ ko ci zone Koungheul ak Kaffrine te kenn dégguñu. Te ku nekk xam ne ne fi mu nekk nii suñu mbokk yi nomades yi dañ fiy jóge jël ay troupeau di ko yóbbu ba Mali, te dañuy dox, dañuy dem, dañuy ñëw. Sénégal toogul ba jour bi tey rek ñu ne ñu ngi ci corona. Loolu bu ñu bëggee di waxtaan, normalement il faut ñu di ko teg. Donc li mu ñëwee nag laa wax. Parce que am na dëkk yoo xam ne dem nañ ba nga xam ne cas positif yi, bu ñu demee bay tane te sonn ñu, amuñu problème respiratoire, dañ leen di bàyyi seen kër. Mais xam nga Sénégal fi mu nekk nii, bu ma jëloon tey benn cas positif, sëñ bi indil la ko sa kër, di nga ma abal kër googu. Donc damay wax ne fu ak situation bi ak ni mu tollee noonu la ñuy changer ay stratégie. Ay kàngam lañu jóge nañ ci infirmier, ci sage-femme ba ci professeur d'université. Balekat yi nga xamante ne sax ñoom ñooy bale centre yi, bokkuñu ak n'importe quel balayeur.
Très bien.
Loolu il faut mu leer.
Docteur Marie Khémesse Ngom, dafa am information buñ jot, ñu bëggoon a xam ndax am nga ci xibaar yu koy confirmer wala yu koy weddi. Mu di benn cas suspect coronavirus ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, benn sénégalaise boo xam ne nee nañu bu yàggul la jóge Malaisie, jamono ji ma nga ñu isolé ci benn salle bu nekk foofa. Dëgg lam déet?
Xam nga léegi loolu boo ma tëbee wax ma ko nii, bu ma la waxee ne waalo wala déet, loolu tamit nekkul lu nga xam ne yenu la maanaam en tant que kilifa gi ma doon. Wax nga ma ko yow, dama lay jàpp kilifa gi yow Mohamed Ndiaye comme ab relais. Yow fi mu nekk da ngaa bokk ci système de surveillance bi. Gis nga ni ma ko waxee nii. Benn kayit laa yore, dama ko ciy bind, booy teg rek ma di ko contrôler. Loolu mooy yëfu scientifique. Mais du ñu tëb te loolu nga xamante dañ koo isolé, terme boobu bugg nañ ko trop ñu di ko dégg. Mooy ne yow tey jii boo yëgee sa yaram li nga xamante ne comme grippe la. Même boo xamante ne jógewoo ci zone boo xam ne am na épidémie, fi ñu toll nii temb Sénégal, da ngay dem ci structure de santé bi nga xam ne moo la gën a jege, nga dem ñu nemmeeku la. Donc du tax ñu daw foofu wala déet. Donc fi mu nekk nii yow li nga ma wax yenu na maanaa, dinañ ko seet, te la nga ma wax ne moom lañ def foofu tamit ak fu munti jóge tamit lu yenu maanaa la pour ñu toog ñu seet ko. Donc loolu li nga ma wax nii ak ni ma ko waxee mooy wane ne nit ñi waruñoo tiit, même bu fa nekkee fa mu nekk noonu actuellement, xëy ñu rek di wax coronavirus. Médecin yi fa nekk, infirmier ak sage-femme, ku nekk xam ne nan dañuy doyee feebar, ku nekk xam ne nan dañuy def feebar boo xam ne dafay wàllaate. Loolu jàng nañ ko faculté de médecine, école des infirmiers et sages-femmes d'État, école des agents sanitaires bi nga xam ne moo njëkk am Sénégal, bi nga xam ne moo amoon Saint-Louis ak ñoom professeur Carvalho. Donc Sénégal nekkuñu fii di toog di wax tey affaire corona.
Docteur, docteur.
Baal ma, juboo nañ foofu man ak yow. Man dama la doon laaj rek li ñu dégg ci hôpital Dalal Jàmm, bu fekkente ne bon, forcément bu dee lu am la, da ngeen jot xibaar bi, parce que yéen.
Waaw, bu fekkee ne am na rek, bu si kanamee mun naa laa jox xibaar bi.
D'accord, ñoo ngi déglu.
Waaw, loolu damay bëgg a dama doon expliquer rek pour wax ne mun nga koo dégg Dalal Jàmm, mais des na tuuti di nga ko dégg fu ne. Parce que sénégalais bu si nekk, boo yëgee loo xamante ne xalaatoo kon sa yaram te mënuloo grippe, dañ lay wax ne la nga dem seeti sa yaram.
Mais dégg ko warul tax kon kenn di paniquer daal.
Déedéet, bu leen paniquer. Te yow moom, yow bokk nga ci nga xamante ne dama bëgg boo koy waxati fi mu nekk ni nga comprendre bu baax a baax, te ndax yéen ñëpp journalistes yi. Depuis le 26 janvier jox naa ko le réseau des journalistes en santé. Tey jii war bu ma la waxee lan mooy définition de cas, lan mooy grippe, war nga ma koo wax. Yow léegi sama relais yi nga bokk, te bëgg naa booy def revue de presse tam nga di ko wax. Tiitalaate bi moom jaru ko fi, parce que boo tiitee rek am na noo xam ne doo ko ni defee. Te li ci gën a yéene bëgg naa nga waxal ma ko mooy ne li gën a am solo mooy tey li communauté bi di def, raxas loxo yi, loxo yi na set. Loolu Xaaruñu coronavirus.
Très bien. Foofu laa bëggoon a ñëw ak yow sax.
Voilà.
Parce que am na ci yenn defin yoo xam ne dafa dalutum xel sax, gis nit mu dëppoo masque. Est-ce que loolu franchement lu ngeen di recommander la, wala bu mënee nekkit moo gën?
Xam nga fi mu nekk nii, yow ni nga toogee nii di def li nga xamante ne lu baax la, di informer. Am na koo xam ne mu nga toog ci suuf def na lu nga xamante ne moo safaanoo. Masque ak ay gel ak ay yooyu yëpp, nit ñi nañ ci dal. Parce que ñi nga xamante ne dañu ciy jaay normal dina bokk ñi nga xam ne da ngay def loo xam ne normalul, di indi loo xam ne sax nekkul gel. Gis nañ ko temps Ebola. Ñoo xam ne dañoo dem jaxase seen ay yëf, ñëw di ko jaay nit ñi, ñu di ko jël. Dama ne Sénégal nitu dëkku diine la, Sénégal dëkku aada la. Ñaar ñooñu ñëpp li ñuy wax mooy set, raxas leen seen loxo yi, ñun ñëpp ñu raxas ko ak ndox mu sell mi ak saabu ordinaire bii, dégg nga, di moytandiku booy sakkat di sakkat ci kaw nit ñi. Yow bi nga nekkee xale, booy sakkat ci kaw nit ñi, saa da lay dóor. Danaa la bul sakkat ci kaw nit ñi, bokkul ci yar.
Wëlbatikul wala
Bul tisoli ci kaw nit ñi, bokkul ci yar. Booy tisoli, boo amul musaar tam nga jël nii def ko nii nëbbat. Loolu yëpp lu fi amoon la, xanaa gaa dañ koo commencé woon fàtte. Et j'espère que li ñuy wax à toute chose malheur est bon, bokk nga ci nga xam ne damaa bëgg saa yoo xëyee nga waxal nit ñi li ñu war a def.
Jërëjëf, dinañ ci góorgóorlu. Maa ngi lay jërëjëf docteur, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci waxtaan wi ak leeral yi. Ma fàttali ne docteur Marie Khémesse Ngom la woon, directrice générale de la santé. Geneen gan gi ñu doon xaar yegg ci na, Mballo Dia Thiam. Mballo Dia Thiam, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaay secrétaire général bu SUTSAS. SUTSAS mooy syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale. Laaj bi mi ngi jëm ci niveau de préparation bu système santé Sénégal. Ci sa gis-gis, ndax mën naa dékku tey lu mel ne corona bi tàmbalee dugg ndànk-ndànk?
Waaw, jaajëf. Maa ngi nuyu aussi suma sœur Marie Khémesse. Bon, di wax ni sa question bi, tontu bi yomb na, parce que lu mel ni Ebola jaaroon na fi, résisté nañ ko. Bon, coronavirus tamit ñu ngi ciy def lu ñu mën, te ba léegi amul ku ci ñàkk bakkan. Waaye li ci am solo mooy comme que prévention la ñuy wax, mais aussi traitement am na aussi ak suivi de cas. Te loolu yëpp aussi, comme que personnel de santé bi ñun ñëpp benn lañu, dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci kanam, ñoo njëkk a tasanteeg malade bi, ñoom ñoo xam li fa war a nekk, te tam ñoom ñoo gën a exposé wu. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi ci biir hôpitaux yi.
Mballo Baal ma nga wàññi tuuti rajo bi nekk sa wet wala télé, daf mel ne dama lay déggaat.
ñoom dañoo war a wéy. Waaw, non, sori naa ko sax.
Waaye Waaye yaa ngi woon ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy.
Allo. Keneen mooy rajo bi kay. Bon, nekk c'est pas bon. Li am solo mooy, comme ni ma la wax sànq rek, ñeneen ñi dañuy faj, dañuy faj tamit dafa am ay information yu ñu war a jox seen i ñi ñuy faj ak ñi nga xam ne mooy seen i parents yeeg yu mel noonu. Dañoo gis ne nag ñi nekk ci kanam xëy na am nañu matériel de protection, am na aussi gindi nañ leen ci feebar bi. Am na ñoo xam ne aussi amuñu matériel de protection, gindi wuñ leen fi, te bu faj ñëwee ñoom ñoo war a faj. Li toll ni sànq dégg naa ngeen di wax affaire Géejawaay Roi Baudouin bi, affaire bi ñëwee, cas bi bett na leen, ba tax na ki nga xam ne sax moom moo doon def prélèvement bi, fu mu nekk nii jaaxle na. Am na ñeneen ñi nga xam ne li ñu leen waroon defal defaluñ leen ko, donc mu am njàqare. Ça signifie que donc personnel bi si côté boobu, non seulement informé wuñ leen, mais jox ñu leen matériel yi, jox ñu leen kit yi ñu war a am. Amoon na nag aussi si Ebola, dañ koy wax parce que loolu moo amoon. Fi ci toll aussi, mu nekk Tambacounda, mu nekk Kaffrine ak feneen, Ziguinchor, am woo nañu nos camarades la, woo nañu, nee nañ fu mu nekk nii dañoo jaaxle parce que amuñu équipement, amuñu masque, amuñu dara. Même masque yi sax dañ koy laajte, mënuñu ko gis. Am na ñoo xam sax ay gel la ñuy laaj pour jéem a raxasu, amuñu ko. Loolu dafa nekk une réalité. À quelle enseigne que donc ni feebar bi ñëwee, ni mu fi duggee rapidement, xëy na dañoo xaar le premier cas, mais li am solo mooy li tubaab bi wax ay gap. Dafa am ay gap à tous les niveaux, te yooyu gap yooyu dañ ko war a combler. Foofu lañ nekk, parce que ki nga xam ni moom moo njëkk a jànkonteeg feebar bi, su fekkee ni faatu, moom mooy njëkk a faatu, moom ak ay waa këram.
Moom ci boppam aussi bu taxawulee, yeneen malade du ñu mën a taxaw. Kooku dafa laaj ñu protéger ko. Loolu aussi dafa nekk une réalité boo xamee ni loolu moom.
Kon daal si man daal bu ma comprendre li nga wax mooy personnel de santé bi ñu accompagner leen d'abord ci côté moyen, équipement ak sensibilisation, ba ñu xam exactement li ñuy jàmmaar loolu lu mu.
Dafa absolument, parce que loolu moo indi njàqare bi seen biir. Te moom la ñuy wax directeur de la santé pour que mu jëm a def ci bay ci waram bu baax a baax, parce que fu mu nekk nii ñun nekkatuñu, jàkkaarloowuñu, ñu ni ne la ñoo si biir. Sànq nag wax na ay formation, mais dafa xam ni personnel bi dafa rajeunir, même ñi doon gérer Ebola ju si bari nekkatu fi, parce que ay contractuels yu si gën a bari ñoom ñoo fi nekk daal di jaaxle. Am na ñeneen ñu xam ne réflexe yi ñu waroon am amuñu ko. Avec enseigne que dañu leen war a non seulement mettre à jour seen connaissance yi, mais ensuite dañu war a xam ne xëy na ñi fi nekkoon nekkatuñu fi te amuñu les mêmes réflexes. Te Ebola ak coronavirus bokkul ak yeneen feebar yi fi nekkoon. Ba tax na nag njàqare am na si ñoom, il faut que ñu nangu ko. Donc te ñooñu bu ñu tiitee, bu ñu fa taxawulee, keneen dootu fa taxaw. Loolu mooy wax bi.
Jërëjëf Mballo Dia Thiam, yaay secrétaire général bu SUTSAS, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Gërëm it docteur Marie Khémesse Ngom, directrice générale de la santé, mi ubbi woon waxtaan wi. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru dégg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kaddu gi, ne woon Aliou Ba ci machine bi.